Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Delloo ziar.
A tur bi nan la?
Binta.
Nan?
Binta Farba.
Ndey Faama.
Binta Farba.
Binta Faama. Binta Faama, ana kañ nga commencé di teewee ci cant gi?
Yàgg na de.
Cant gi bi mooy 11e édition. Première édition ba 11e édition yaa ngi ko noon teewee.
Waaw, incha Allah, waaw, maa ngi koy teewe moom.
Di jàpp ci liggéey bi bu baax a baax ak yooyu, di gunge mbokk taalibe yi. Tey cant gi, buñ ne woon évolution cant gi, ana ci ban xayma nga ko mën a xaymaa ci évolution cant gi?
Comme?
Évolution cant gi.
Waa, neex na. Xam nga ñun ñëpp ay taalibe borom daaru lan, moo tax dañuy ñëw di seetaan, parce que lépp lu borom daaru woote, surtout maa ñi nekk ay taalibeem, dañuy ñëw teewee ko, parce que amuñu ku dul moom, ginnaaw suñuy waajur. Ginnaaw moom rek lañ yaakaar.
Tey boo ko doon takk ci lim ci nombre bi soxna yi, nu ñu toll?
Soxna yi fuñ toll?
Boo ko doon takk ci lim soxna yi, ana nan ngeen toll yéen?
Bari nan, kenn mënu leen a lim.
Ndax chaque année day yokk.
Waaw, parce que borom daaru daa njaboot, dafa njaboot, macha Allah, mu mën a supporter ñëpp nag.
Ndax soxna yëpp ñoom ñëpp Jëppal 2 lañ dëkk wala dafa am fe ci gox goxaan yeneen yuñ dëkk?
Man dëkkuma fi nag, HLM laa dëkk. Maa ngi jóge ba HLM pour cant yi.
Te chaque année da ngay teew?
Chaque année damay ñëw, fu ma fekk moom damay ñëw, ndax amuñu Amuñu lu dul lii, lii rek lañ am, moom lañ mën a bégalee suñu bopp.
Te fas yéene woo leen bàyyi.
Boo tudd Yàlla di tudd Serigne Touba, foo tudd borom daaru day neex. Moom rek lañ am, moom rek la ñuy topp, topp ñu kenn.
Ak sa ñu koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax ci kàddu yi am solo yi nga xamante ne yëkkati na ko. Ayca, ñu ngi siyaar bu baax a baax mbokki internet yi, di leen tuubalaat bu baax a baax ci kàddu gi. Ayca, ba léegi ñu ngi fii ci Jëppal 2 ci cant annuel yi nga xamante ne mu ngi dëppoo ak 11e édition bi. Ñuy waxtaan ak tey ki nga xamante ne moo di Soxna Mary ci gis-gisam ci cant gi ak cant gi fi mu tàmbalee ak ba mu dem. Ayca, sans plus tarder dañ koy bàyyi mu présenté wu. Wax sa tur ak sa sant.
Ñu ngi ziar, maa ngi tudd Mary Sarr, dëkk Jëppal, teewe cant yi comme chaque année.
Cant gi mu mel ni ñu ngi ci 11e édition, ndax fi mu tàmbalee ak léegi ban ana ban jàngat nga ci am?
Cant yi ñu ngi sunu 11e édition. Ba mu tàmbalee amuñu woon sax bâche, mu ngi dem ba dem, ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér. Chaque année ñu am évolution te incha Allah rabbi day gën a évoluer.
Ak ça mu mel ne mu nekk lu ama am solo. Ay ca dégg naa ci ak kàddu gaay yi ñu ne normalement bi moo waroon nekk 13e édition bi, ndax dafa am ñaari année yoo xam ne corona bi moo taxoon cantoo leen. Ndax corona bi bi ngeen cantul, cant gi manqué woon na la?
Ah?
Ndax cant gi manqué woon na la ndax bi ngeen corona bi?
Waaw, 2 ans yi cant amul, ba mu tombé les corona bi, cant yi manqué nañu torop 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 torop, parce que ñëpp a koy laaj chaque année. Suñ naree xaaddi sax, nit yi ñooy tax duñu xaaddi te duñu mës a xaaddi, incha Allah.
Mu mel ni chaque année cant gi day gën di màgg di dem. Ban vision nga am maanaam ci sa wàllu soxna yi, maanaam ci wàllum soxna yi plus particulièrement, yéen ana ban taxawaay ngeen am ci cant gi?
Waaw, soxna yi moom dañ ciy jàpp bu baax, parce que lépp luy xéewalu, lépp pour li ñuy def pour cant yi jaar yoon, ñu ngi koy def, macha Allah.
Ak sa ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Sant bu wér.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.